Sëriñ Tuuba moom la ko war lépp def na ko, wàcc na, ñun ñoo ci des. Wàcc na ndax diine jëmu ko, ñam doon liggéey lit gërëm nañ ko, kuy ku baax gërëm nga ko ngir taxawaayam bu rafet. Damay gàttal rek aw melo moom Sëriñ Tuuba moomu ngir nu dolli kook sopp. Sëriñ Tuuba ku sell la woon. Ñi koy misaal ak dundam ñépp dañuy maase wax ne xar kanam bu tàlli bu rafet la amoon, kàddu gu neex la amoon, jikko yu rafet la amee woon. Ak kàddoom daw kawe, daw wax wax ju xumb ba ëpp, waaye bu masaa di wax kenn du bëgg a nopp, kenn du bëgg mu noppi. Njoolewut njoolaay bu ñuy wax, waaye gëttutit gàttaay bu ñuy wax, digg bi nit la, waaye yaram wu tuuti la amee woon ndax ak lekkam bari wutoon, te waxtu woo ko mësaa gisee bëñ ya ngay njëkk gis, mooy dafa ma dara muuñ waxtu wu ne ak bég. Yére yu yaatu la daa sol, yoo xam ni loxoy mbubb yi day yaatu te weex boole ci te ñagas yére mi. Xet gu neex nag la daa xeeñ fu mu toll. Wax nañ ne daawut julli te tuuroowut biteelu misk, dafa bëggoon xet gu neex. Nit ki nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak xetam dafa neexoon, xetuk ñaqam dañuy wax ne moo gën a neex, atyabu min riixil misk, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxtu ne dara wut ay biteeli misk di ko sotti ko. Bu daa dox dox bu gaaw la daa dox, kenn mësta mën a masa ànd ak moom di dox. Soo ànd ak moom loo gaaw gaaw mu jiitu la. Rawatina nag buñ noddee moom day mel ne ku tëlatu dara, yitteem jëpp mooy dem ci jàkka ja, te kum àndal moo lay raw, day mel ne kuy daw te du ko ci jublu. Gaawaay la daa doon dox bi, gaawaay daa gaaw lool, waaye nag day ànd ko wegu, mooy du gaawaay goo xam ne day mel nag daw di ba ñàkk la ñàkkal ko ak wegu ak dal, déedéet. Gaawaay daa gaaw lool dox bi te teewul daa ànd ak wegu. Ab jataay itam, jataayam moom it jataay bu sell la woon. Bu ma saa di toog li ci ëpp day toog jublu penku, loolu da bokkoon ci yim jaayante woon, nga xam ne mësta toog jublu fu may penku. Dadaa wax sax ne ab jataayam seytaane du ko fekke. Daana wax ni képp ku ñëw sama jataay itam seytaane si ànd ak yow, boo jubee jataay bi rek la lay bàyyi, du ñemee agsi ci jataay bi. Soo fi jógee nag li nga fi jëlee boo ko sàmmee ca seytaane soos doot la topp, waaye soo ko sàmmul boo ëllëgee seytaane ñëw ci yow. Lu mu daa def nag doole la ko daa defee. Naari gànnaar yi koy misaal dañuy wax ne ida kabbara kabbara an quwwa, lu mu daa def da ko daa defee doole. Bu ma saa wax allahu akbar ci jàkka ji ñépp kuy dégg, jàkka jëpp. Bu ma saa taxaw ci moom daana woote, xam ngeen ci njaareem nit ñi di dem mu leen di dénk, waaye bu ma saa di wax booba ay rajo amagutoon comme nii, waaye lim daa wax ñépp a koy dégg, ca kaw la daa wax. Bu ma saa di dénkaane lay def loolu. Wax ji ma waxoon ne ay waxam day suufe, loolu mooy buy waxtaan. Ay waxam it li cëpp da ko daa baamu ay yoon, waaye dawati waxi larax, loolu wax ju amul njariñ, léppam lu am njariñ lay doon. Waxam li ci ëppoon digle la ak tere. Li mi daa wax it lu ci bari da leen di laaj ndax xam ngeen nangam, buñ ne ko xamuñu ko, mu doog leeral wax jooju. Ci misaal mel na ne mas nett li boobu ñuy nett li mas naa laaj ndax xàmmee ngeen rafet njort, ndax xam ngeen lan mooy rafet njort ak topp njort. Mel na ne ñi ko fekkoon ne ko boñ ci baaxee ñu jël, mooy leen rafet njortu mooy li Yàlla digle nga di ci jéem sa kem kattan, lim tere nga di ko moytu sa kem kattan, lum diggee na nga yaakaar ci ne loolu mooy rafet njort. Topp njort nag mooy li Yàllay digle doo ca jéem dara, li Yàllay tere doo ca moytu dara, te lum digge ëllëg nga yaakaar ne yaa ci gën a yey. Lu mel noonu noonu la daa waxee ak mag ñi lu bare bare bari.
Ay dàllam dàlli karbat la daa sol ci waxtu nawet, dàlli yeneen dàll la daa sol ci waxtu lu dul nawet. Kon waxtu wu ne ak dàll yam daa sol. Ku mënoon a war fas la, te ay waxam da daa muuñ boole ko, maanaam dawut ree xàq tay comme ni ko ñenn ñi defee, lépp ci ak reetaanam muuñ lay doon. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa, buñ ko toppoon dara gudd. Ay nelawam amutoon solo, man nañoo wax ne moom daanaka mësta nelaw guddi. Ni misaale ay nelawam du ëpp lu mat gën ja bari 10 minute ci guddi gi ak ci 24 heures yëpp, 24 heures yëpp, maanaam waxtu ba waxtu delsi lim ci nelaw ci ni mu ko waxee, boo ko doon xayma ci ay heure du ëpp 10 minute. Mësta am néeg boo xam ni nelaw a ko tax a jóg, mësta am lal boo xam ni tëdd ko tax a jóg. Lim daa noppaloo ko si néew ci fi mu toog la koy noppaloo. Mësta dog it kooram, waxtu ne mi ngi woon ci koor, dafa dëkki woon koor moom Sëñ Tuuba, ba mu des bis yi nga xam ne Yàlla da ko xaraamal ku ko woor. Te bu demee ba dog jotit, ay ngëp yu tuuti ci li ñuy wax baraay moom la daa doge li ci ëpp. Te daana boole ay fani fan sax yoo xam ne du lekk, du mos dara, lu may tuuti ndox. Te ndox ni mu ko daa naane ñetti góox la ci naan. Nekk noonu ci wàllu ak xewloom itam dafa am yoo xam yu bari ci wàllu lekk yi da ko jaayante woon. Masalan dawut boole ñaar yu neex bay na idaa may nii, mooy lu mel ne kafe ak suukar daw ko boole, wala attaay ak suukar. Buy naan lenn rek lay naan, muy kafe gi kese te ànd ak suukar, wala soow ak suukar, yooyu daw ko boole. Bu masaa xewlu ci ndab ba bàyyi, ñi ko misaal mag ñi day mel ne xale bu doon teg ay baar, bu doon fo ci ndab li, ndax ay baaraam lay jëfandikoo, te lam cay bàyyi jeexit ja, jeexit yi day mel dara jugut ci ndab li. Waxtu wu ne nag mu nekkoon ci tudd Yàlla, di jàngal xuraan waxtu wu ne di tudd Yàlla, mësta am ak jot, julli mësu ko raw, te waxtu wu ne itam ci njëlbeenu waxtu wi lay julli. Fu mu mas a nekkit bu fa jàkka amee ci jàkk ja lay jullee, te moo koy jiite li ci ëpp. Guddi gi itam waxtu woon da ko daa dundal. Wax nañ ne fi ne bu masaa julli timis ñaar rakka yim ci teg Baqara la ci tari ak Ali Imran, loolu la sëñ Basiir wax, moom la ci tari, Baqara ak Ali Imran lay tari ci ñaar rakka yi yim daa julli ginnaaw timis. Sëñ Basiiru loolu wax na ci lu bare bare ci téereem bi mu tuddee Minanul Baaqil Qadiim, xëy na ku ci dellu di nga ci am lu gën a yaatu. Ame woon ay jikko yu rafet rafet moom Sëriñ Tuuba, taxoon nit ñëpp sopp ko, nit ñëpp wut si ko ngir jikkoom yu tedd yu rafet yu sell yooyee. Ndax lu mas a am bokk kook nit ñi, dadaa joxe joxe boo xam ne day mel ne kii dafa ragalut ak ñàkk. Nekkoon jàmbaar it, dëgg moom fu mu ko mës a fekk mu wax ko, ak donte buur yi àdduna yi ci seen kanam la daa waxee dëgg, maanaam buur yi àdduna yi seen kanam wax na leen dëgg ba tàyyi, dëgg koo xam ne da leen di jaaxal, loolu moo ko tax ñu yàgg ko sonal. Nekkoon ku bari yërmande itam, ndax sëñ Basiir wax na ne kër gi bu masaa dégg xale bu yuuxu rek mooy njëkk a jóg dem seeti xale bi la muy yuuxu. Kooku ci gàttal mooy Sëriñ Tuuba. Ay waxam wax ju sell la, ju kawe, ju gaaw a dugg ci xol, ju mën a defar nit. Sëriñ Moussa Ka wax jikko yi may wax yi ci ëpp wax na ko ci téereem bi mu tuddee boroomam, wax ne meloy Bàmba yaa ngi waaju xamul na déglu te roy roy lu jikko moo xam boroomam, di jox aji laaj yi ay jikko Sëriñ Tuubaa lay lim foofu. Moo tax mu bëgg koo jàng ngir ñu fàttali ko rek si jëmmam ja, doog a jàll nag ci li ci des bu waxtu bu xaju ci bu xajee ci waxtu bi.
Wax ji boo seetee sëñ Moussa diggante si ci xasida googu may wax, tënk na mboolem jikko Sëñ Tuubaa yi ci anam gu rafet te sell te jekk. Dafa wax ne meloy Bàmba yaa ngi waaju xamul na déglu te roy roy lu jikkoom moo xam boroomam, di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam, di faj aajoo ka xam lay mbóot, di seexal, di génnek ruu ci tuskare jox boroomam, du moy ngir tiit, du puukare mbég lu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale lu dul boroomam, du jàq, du rët, du jaaxle. Defar na nit ba mu mel na mu war a mel, mu yabal ko foofa. Kon lépp lu des ci buur yi la dese, waaye sëriñ bi moom la mu war a def lépp def na ko ba wuy ci boroomam tabaraka wa taala. Kon nag murit bu ne war ngaa taxawaat xool sa digg ak sëriñ bi ak ndigali sëriñ bi, nga jéem seet lu des ci sa loo xam ne des na ci yow nga jéem koo matal. Loolu mooy li nu war. Kon loolu xawoon naa mën a gàttal foofu, wax ne bari na yoo xam ne nun murit yi waroon nañ cee taxaw. Masalan buñ gisee tey Sëriñ Tuubaa jàngal nañu lépp, leeral nañu lépp, waaye bari na yoo xam ne tey nam ko doon jàngalee ak nun tey niñ koy dundee wuute na. Bokk na ci misaal rek ab sëriñ ak wutub sëriñ. Tey jii buñ seetloo wutub sëriñ, ab sëriñ ñenn ci nun dañuy jàpp ne mooy ki nga xam ne ki mbooloo bari ci moom, boroom mbooloo mu bari, wala ku yor kër yu rafet, wala koo xam ni day daganal lépp du aaye dara, wala koo xam ni day wër di wax ak a dige yoo xam ni moom ci boppu xamu ci dara, wala muy koo xam ni diggam ak ñi nga xam ne ñooy état bi wala yooyu da koy defar ba mën a lijjanti ab taalibeem, ngir nga xam ne ñay ànd ak moom la ci ëpp dañuy ànd ak moom ngir bëgg mu lijjanti leen seen jafe-jafe. Yooyu bari na ay déggin la yoo xam du mën a ñëpp loolu la ñu doon, waaye am na ci suñ biir. Te fekk Sëriñ Tuubaa danoo jàngal ab sëriñ ci boobu ni mu war a mel ak nan nga ko war a tànnee. Wax na ne waxtabiri rijaala qabla suxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba. Mooy boo demee ba war a amub sëriñ, na nga wut, na nga seet koo xam ni xel ma desewut te ak mbëgg àdduna nekkut ci moom, nga ànd ak moom. Wala takun multafitan li kulli man raaytahu yusbihu shaykhan fi zaman. Bul def, bul képp kuy nur, bul caagee ne du caagee ne lépp luy nurub sëriñ rek ab sëriñ la. Loolu la sëñ bi wax, bul def képp koo gis mu kaalawu comme sama classe nga jàpp ne kii sëriñ la. Fa laysa kullu ma tara mudawwaran kaakan wa laysa kullu daw in qamara. Ndax dafa wax ne du ceegee ni lépp loo gis mu kuppandalu rek aw miskin la, man nga dem fekk ko mu du doj. Kon kooku sëñ bi leeral nañu, artu nañu ci wàllu googu, leeral nañu itam kan lañ war a topp. Wax na fasluk ala yaday murabbin naasixin yaquudu lil ilahi bin nawaasixi fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Wax na na nga seet koo xam ni day mën a tërbiya te mën a laabire te di la wommat jëme ci suñu borom tabaraka wa taala. Kooka de boo ko toppee insha allah da ngeen bokk mucc. Danaa wax ne wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul. Mooy ka ngay topp ne doon koo xam ni daa teg tànkam ci xeeñtu ngirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te it fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu, saa yu la nag saa yu xëy suba joxañ la foo xam ni bokkut ak li Yàlla digle, nee na nanga ko daw bu bis boobaa. Kon loolu ak yeneen yu bare bari yoo xam ne sëñ bi jox na ko ci ndigal ci wàllu googu. Murid saadix ci misaal, dama bëgg a indi rek ay yenn yenn mbir yoo xam ne tey nun niñ koy dunde ak na ko sëñ bi doon digle xaw naa wuute. Masal murid saadix tey niñ ko déggee noonu ci misaal, léeg-léeg nit day am alal rek ñu ne kii murid saadix la. Nit day yor xaalis bu bari Wala mu nekk ci yor maanaam fa muy liggéey di liggéey bu am solo, ñu ne kii murid saadix la. Léeg-léeg sax ñu fekk koo xam ne moom dara lu Yàlla digle du ko def, ñu tudde ko murid saadiq. Ñu fekk koo xam ni taxawaalu lekkee liggéeyam ak borom jikko ju ñaaw, ñu bëgg ko tudde murid saadiq. Fekk murid kese yombut, murid kese yombut, waxuma la ak murid saadiq. Sëñ Mbay Jaxate xam ngeen ne day wax ne murid dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid. Sëñ Mbay Jaxate dara wax ne fi ne dara wax ne lii am na foo xam day àgg ci wax ne murid dëgg day dee te dee ko te dee am jotut, te dee am jotut, li dee li te li dee metti metti jotul ak murid. Loolu sëñ bay wax ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murid ba am ay murid te sax du murid. Gisal waaye ngi di dox ci murid ba dundam nga farjee mu réer ak murid. Kooku baatu murid bi rek la wax moo jafe, waxuma la nag nga bëgg ci toftal saadiq. Kon loolu ba tey jafe-jafe la ci ndono li nga xam ne moom la ñu sëñ bi bàyyee, war nañ koy seet. Murid yombut, bala ñu ko tudde nit dafa war a am melo yu bare bare yu daje ci moom, waxuma nag ñu yokk ci saadiq. Sëñ Tuubaa nag leeral nañu ku bëgg a doon murid saadiq lan ngay, fan ngay jaar ak lan ngay def ak yan melo ngay meloo. Loolu damay bañ mu gudd, waaye sëñ bi wax na ci lu baree bari. Ci gàttal rek bayit bi nga xam ne moo xaw a tënk léppi murid mooy idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Murid jenn yitte rek la war a am, muy ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala. Kon foofu mën naa ko gàttalool ci misaal. Noonu buñ seetloo tey ci misaal, Sëñ Tuubaa bokkoon na ci lim doon jàngale, la ci gën a fés mooy ubbiku sa diggante ak yeneen ñi nga xam ne bokkul bokk ak ñoom ngëm-ngëm. Ci misaal, ab murid tey nun dañuy jàpp ne ki gën a doon murid mooy ki nga xam ne moo gën a mën a bañ keneen, nga xam ne dara du ko wax ci tiijaan, du wax ci xaadir dara, du wax ci ku bokkulu tarixa dara. Am na ñoo xam ne sax dañuy àgg ci mën a toog fii wax wax ju ñaaw ci sëriñu beneen tarixa, fekk loolu lépp bokkul ci njàngaleem sëñ bi. Sëñ Tuubaa lim jàngale mooy nang dafa wax ne danga war a jox cër ñépp, wa kun maa naasi, wa kun maa naasi jamia bil xuluqil xasan. Dafa wax ne nit ñépp na nga ànd ak ñoom ci jikko ju rafet. Nit ñi foofu la wax, waxut sax jullit ñi, nit ñi. Wala yinil xawl qawla li kulli naas, nit ñépp booy wax ak ñoom na nga wax ak ñoom wax ju nooy. Loolu mooy tubaab yeeg ñi nga xam ne gëmuñu dara, waaye bu dee jullit ñi ñoom dafa wax na nga leen sopp, xibba jamiil muminina naawiyan xayran lahu. Maanaam bu dee ab jullit moom na nga ko bëgg te yéene ko jàmm, boo ko defee neen di nga am lu baax. Àgg ci wax ne falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Koo gis làmmiñam di génne baatub laa ilaha illallah, ne bul ko noonu, bul ko noonu mukk, na nga ko jàppee mbokkum jullit te na nga ko yéene jàmm, yéene ko lu baax te bëgg ko te Yàlla tax. Wa ahbibil mu'mina lil imaani, na nga ko bëgg ngir gëm gi mu gëm Yàlla rek. Wa abghidil kaafira lil kufraani. Bu dee seeni sëriñ ñoom, sëñ bi daa wax ne na nga leen siyaare te barkeelu ci ñoom te di leen liggéeyal te sàkku ci ñoom ñaan. Wasur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhum abadan kun daa tabarrukin. Loolu sëñ Tuubaa wax, loolu mooy sunu diggan, sunu jëflante ak ñeneen ñi. Kon ab murit ab jëflanteemam ak yeneen nit ñi dafa war rafet, dafa war a tegu ci worma ak li ñuy wax respect. Buñ seetloo suñ tariixa bi, waxtu damay wax ne li ko yokk ba mu àgg fi mu àgg mooy jikko ju rafet ju nekkoon ci mag ñi, tax ñañ dëkkaloon sopp jikko jooju, soppaale leen ba tax ñu dugg ci tariixa bi. Dinaa koy misaal ci borom Daarul Muxti, ci histoire am. Gis ngeen ba ko sëñ bi yebal fële ca Ceyeen, nga xam ne da ko fa doon defarloo kër. Mooy bi ñu yóbboo sëñ bi ca Ceyeen, dafa yebal borom Daarul Muxti ngir mu defaral ko kër ga. Ba borom Daarul Muxti dem, xam ngeen bu njëkk dox bi boo daa dox fu boo daa dem fu sori, bu bëccëgee da ngay dox bu bëccëg rek nga wàcc fenn yendu, bu ngoonee nga takkaat ba guddi nga fanaan fenn. Borom daaru nag foofa Ba muy dem ci yéen dafa wàcc ci yoon wi ci kër ku ñuy wax Sëriñ Ndëri Kebe. Sëriñ Ndëri Kebe ba fu borom door yu wàcc da ko fekk ci jafe-jafe yu méttee métti, da ko fekk yorut dara, addunaam jafe, soxnaam fay, ba soxnaam keroog dafa fay bàyyi kër ga dem feneen. Sëñ Moussa wax na ne ku wedd lii nga laaj Sëriñ Ndëri Kebe, këram la Ceerno tekki woon li marka bi, mooy fa la borom daru yenn woon keroog. Neef keroog fekku fa lut menn mata, maanaam dafa fekk sëñ Ndëri Kebe moom am 40 kilos pepp rek la yor ci àdduna, waaye maam Ceerno far ko may sëfu 10 mata. Maanaam borom daru ba mu agsee fekk yorut lu may 40 kilos pepp, da ko may sëfu 10 mata. 10 mata mooy 40 ba muy fukk, 40 kilos pepp ba muy fukk, loolu mooy 400 et quelques kilos la ko wutal ci pepp. Yëmul ci loolu, ca mooma at la ko jëlal soxnaam sa, soxna sa fayoon mu jëlal ko ko indil ko, wodd ko may ko fas, fasu mbaye, mu tuub fasaasa. Fekk sëñ Ndëri ab doon jullit waaye dafa tuub fasaasa, loolu boo ko dugal ci yoon. Jëflante bu rafet boobu moo amoon ci mag ñi, loolu moo xëcc ñëpp ci suñ tariixa bi. Waaye ak murit nekkut ci xoqutale ak dëgër ak violence, loolu bokkut ak murit. Kon poñ boobu war nañ cee seetaat. Kon daal bari na yoo xam ni tey bu weer wi duggee muy weeru safar, ñun murit yi war nañ cee taxaw jàngataat ci li ñu sëñ bi bàyyee te muy ak murit nan lañ koy dunde tey jii. Ci misaal rek lu mel ne ak jaamu Yàlla, ci misaal jaamu Yàlla, am na ñoo xam ne dañu jàpp ne ak murit boo xasee ne murit laa rek, bu la neexee bañ a defati lenn ci jaamu Yàlla, bu la neexee lu Yàlla aaye nga def ko, nga di ko jëfandikoo yi Yàlla aaye. Nu ñoo xam ne jàpp ne boo nee xas boo jébbaloo rek bu la neexee Yàlla aaye nga di ko def, fekk loolu wax dëgg Yàlla bokkut ak li sëñ bi jàngale. Damay wax toujours ne Sëñ Tuubaa fi ne neexu bu neexul, waaye lu mën a xew lim nu bàyyee la ci gën a wóor mooy lim bindal loxoom, lim bind ci loxoom bi moo doon li Sëñ Tuubaa ko bind. Masaalikul Jinaan, Tasawudu Subbaan, Tasawudu Sixaar, yooyu Sëñ Tuubaa ko bind ci loxoom bu tedd ba. Lu ci ne rek xamal ne ndigalu Sëñ Tuubaa la jëm ci yow murit bi. Boo ci gisee lu sëñ bi digle ba nga xam ne yow sëñ bee la ko digal, na nga ko jëf. Te boo delloo ci téere yooyu mu wax nga xam ne sëñ bee ko bind ca loxoom bu tedd ba, da ngay gis ne da cee digle ne nit ñi nañ farlu ci jaamu Yàlla. Dénkaane bi mujj dénkaane ci jàkkay njaareem ji ca gaawu bi nga xam ne ca talaata ji la dellu ca boromam, dénkaane boobu bokk na ci lam ci wax mooy na ngeen farlu ci julli juróom. La mujj wax nag mooy na ngeen moytu parparloo. Kon loolu yu mat di bàyyi xel la. Bokk na ci wàllu jàng ak jàngale, yooyu it war nañ ci taxaw